Wala boog émotion am di ko yóbbaale ci pas-pasam bi mu gëm. Te man xam naa ni moom jéem maa génnee ci murit gi moom lu jafe lay doon, lu jafe lay doon. Mën nga maa gën a rëy làmmiñ nag, gën maa dàq bokkaale Yàlla, gën maa naan ma ay di wax ay sëriñ waxi dof, waaye gën maa doon murit. Bu dee murit mooy bëgg Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, nangul ko, liggéeyal ko, def naa ko. Waaye nag Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul obligé wu ma may gëm ma topp kenn ku ma gëmul, obligé wu Yàlla sax waxuma ko. C'est que man fii laa ne. Léegi nag sama problème ak murid la ma laaj, j'ai aucun problème ak murid yi, ndax bu ma doon lu doon lu ñuy tànn fu ma mës a bokk murid la. Amoon naa sëriñ, amatuma sëriñ. Amoon naa sëriñ, ñi ma xam-xam nañ ni ni ma nekkee woon ci mbir yi sax dafa ëpp. Ndax bëri naa ay moroom yoo xam ne amoon nanu ko waaye amatuñ ko. Sëriñ Bamba képp la nu jàpp ak lim daan santaane di ko digle. Keneen mënutu la ni yéem. Amuñu droit boobu, on a ce droit. Pourquoi ngeen bañ ñu permettre ñun amuñu droit jàpp ci sëñ Bamba? Am nañ droit bi. Keneen ku fi nekk di wax waxi dof ñu bala fi. Mais soo defee loolu, non, yow doo murit. Dañoo daal ñoom daal murit gi xam la lañ ko def groupe WhatsApp, ku leen neex ñu génnee, ku leen neex ñu dugal. Da ngay gis ab dof bu toog di bokkaale Yàlla, ñu ne kooku mooy murit. Ab dof bu toog di moy Yàlla, ñu ne kooku mooy murit ci ay waxam. Ab jigéen bu orosu sol lu bon waaye naan man de bu ku bëgg sëñ Touba rek man bëgg naa la. Waxi dof, waxi naafiq. Sëriñ Touba ku ko bëgg dafa war a feeñ ci yow. Bob Marley ñu ko bëgg, ku leen gis xam ne ñii Bob Marley lañ bëgg. Yéen a xamadi te ñem bañ ko leen wax dëgg. Bob Marley ñu ko bëgg, wallahi boo leen gisee daru ngay laaj, da ngay xam ne ñii Bob Marley dañu bëgg. Waa léegi nga bëgg Sëriñ Touba te ku la xool du ko gis ci yow. Maa xam ñu naan ci xol bi, ngeen a xam ne mënuñoo xool xol bi. Xol bi ngeen xam ne mënuñu faa egg ba di ko xool, moo tax ngeen di caaxaan naan ñu da ngay gis caaxaankat bu naa la non Yàlla xol lay fay. Yàlla Yàlla guddal fanu sénégalais. Psychologiquement ils sont extraordinaires. Sénégalais mooy yéem a nax ba nax Yàlla. Léegi nag maam Thierno, damay ñëw ci yow tontu la nga ni lu sama problème ak murid yi. Si tu man je te croyais plus intelligent que ça. Man damaa liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Sama sëriñ jarul ma koy tudd fii, li mu def ba ma ba ko sama baay sax bu ko doon def dootuma ko nawloo pour mu doon sama baay. Gëwuma ko. Kuy topp Serigne Touba doxalin yooyu du ma la topp. Heure bu ma ko xamee ci yow bala noo mën a sant nag ak koo mën a doon. Man bokk maag koo xam ne dalay topp gëmm. Serigne Touba dafa noonu yéen taalibe yi na seen oom yi sëgg, mais bu seen xel yi sëgg. Loolu mooy lan, dee leen xalaat, bu leen nangu ku leen nax. Serigne Touba taalibe yi ñooy patrimoine am. Xam nga Birame Souleye Diop dama ko dégg mu ne le grade le plus élevé ci Pastef moom mooy kii militant. Mu ne grade bi gën a rëy biir Pastef mooy militant, mooy mën militant la, parce que avant que tu sois quoi que ce soit, militant ngay mën a doon ba pare. Pour nga doon dara ci parti bi, il faut nga doon militant ba pare. Boo bëggee doon secrétaire général, boo bëggee doon président parti bi, boo bëggee doon loo bëgg a doon ci parti bi, il faut que tu sois militant avant tout. Yoonu murid tamit noonu la, pour nga mën a doon dara il faut nga doon taalibe ba pare. Moo tax Serigne Touba taalibe la gën a favoriser, contrairement à vous, ay personnes ngeen di favoriser ak i sant ak i nangam i nangam. Serigne Touba il faut nga nangu doon taalibe pour mën cee jëriñu. Moo tax mu privilégier taalibe yi, ne leen na ngeen xalaat ku mu mën a doon, fu mu mën a bokk, ku mu mën a mbubboo, même bu dee man wala mu ne man la bokkal, bu leen nangu mu nax leen. Ku may weddi, bu leen nangu mu yóbbu leen ci yoon bu leen Yàlla digalul. Léegi ngeen ne ma man naa gëm far force koo xam ne dafa sant Mbàkke, même bu dee day fen. Ngeen ne ma naa gëm koo xam ne dafa sant Buso, même bu dee li muy def Serigne Touba diglewu ko, Yàlla digalu ko. Su ma ko weddee, man damaa weddi Serigne Touba. Yéen a xamadi te mën a wax lu dul dëgg, yéen a mën a manipuler. Lan laa joteeg Serigne Touba? Maa ngi moom bokkuñu génération. Lan laa joteeg Serigne Touba? Maa ngi moom bokkuñuy intérêt. Xanaa kuy bañ nit wala ngay bañ dara dafay fekk ngeen am benn conflit bu leen boole. On a rien à, amuñu dara lu ñu boole ba ñu koy bañ. Mais yéen seen doxalin la ñuy bañ di ko gan di ko dénoncer. Ngeen laqatu ji nag ci ginnaaw Sëñ Touba naan kii Sëñ Touba lay xeex, murit gi lay xeex. Lu ma joteeg murit gi? Lan laa joteeg murit gi? Lan, maam Thierno, lan? Les mauvais comportements yi nekk ci murit gi laay xeex. Les mauvais comportements yi nekk ci politique bi laay xeex. Les mauvais comportements yi Yàlla diglewul te mu nekk ci société bi, man loolu laay xeex. Kër gu mu dugg ma gis ko fa, ma wax ko. Lii laay def. Lii lan la jotee xeex nit? Je ne suis pas dans des débats de personnes wala par parloo, ndax Alaaji Abdul Aziz Sy Dabakh danaan wax far mënul ñàkk. Damaa far Ousmane Sonko laa bëgg, Pastef laa bëgg, waaye duma par parloo.
Murit laa jokk woon am sëriñ. Fi mu toll nii xam nga kan laay topp? Topp Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké laay topp. Te seen kooku la ñuy diingat. Am ñu naan ko du murit, am ñu naan ko salafiste la. Man buñ ma xasee na ma doo murit wala bokkoo ci, lu may wàññi? Cheikh Ahmadou Rafahi ku ko gën? Fi Serigne Touba tegoon tànkam fa la teg tànkam, di wax dëgg te yàlla tax, di wax alxuraan, di wax sunna, di wax jàngale yonent bi, di wax Serigne Touba nag pire. Ku bëgg a dégg Serigne Touba pire da ngay dégg Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké. Kuy baayam Cheikh Mouhamad Al Fadal, càmmiñu Mariama Kunta Mbacké. Li may wax dama ko xam, am na ñu may taxé de xeex murit, maa leen gën a xam yoonu murit, gën leen cee liggéey. Université bi sëñ Cheikh Sidi Muxtaar di woote, dama cee tuur sama ñaq. Man sama mag bu ma bokkal ndey ak baay gaañu na fan yi, Baay Faal la, sëñ Babacar Mbaw bu ndéem mooy sëriñam. Yóbbu na ma fa, ma def fa 4 mois di gazé. Sëñ Muntaxa bokk ku temps yooyu sax kii mu ngi dund, sëñ Cheikh Mati lay sëñ kii, ah ngeen baal ma, waaye xalif général bi Cheikh Sène Mati lay am na tur buñ koy wooyee bu gën a baax bi, daf maa échappé, bindal leen ma ko. Moo nekkoon xalifa, def naa fa 4 mois ci liggéey boobu noonu. Am na liggéey bu muy liggéey Mbàkke Kajoor, moom université la xaw ma école la, genre yooyu. Cheikh Babacar bu mu ndéem bokk na ci sëriñ yi ñu ko jox pour ñu li yor liggéey bi. Sidi Muxtaar ndokk 4 mois def naa ko fa, maçon gazé. Yoonu murit moo ma ko liggéeyloo. Sama sëriñ kër gu mu tabax bokk naa ci ñu ko gazé. Dañ ma daan takk sareet man, xola temps yooyu maa ngi ci làmb ji nga xam ne du ma sonn. Sareetu mbaam dañ ma, maanaam sa mbaam bi su dañuy takk mbaam bi takk ma man, ñuy teg ay briques may yóbbu. Ku mu tax ma def ko? Serigne Touba Xaadim Rasul moo tax ma ko doon def ci di ko def ci sama sëriñ pour liggéeyal Serigne Touba. Moo tax ma demoon Mbàkke Kajoor ci liggéey bu sëñ Sidi Muxtaar digle, ah tey moom la sëñ man Muntaxa Mbàkke digle, ma dem fa di liggéey, di fa tuur sama ñaq, def fa 4 mois. Parce que man sama liggéey bopp laa yoroon Sénégal, sama entreprise bopp laa yor. Su ma neexee mën naa nekk si àll bi fu ne fu ma neex, maa moom suma bopp, damay délégué samay tâche rek. Kon je n'ai rien contre les mourides, ku koy wax dof nga, parce que man mën naa ne kenn mënu maa génne ci murit. Ndax ba ma xàmmee ba tey murit laa xam ne naa sama mag moo bokkal ndey ak baay, Baay Faal la. Suñu waa kër yëpp ay murit lañu. Màggal gi dama daan man dama waa bi suñu may dégg, dama daan def ay safar, joxe paas ba léegi nii je le fais. Mais du tee nag wax dëgg yàlla nag, su sëñ Muntaxa waxee dara ànduma ci, dama naan ànduma ci, wala boog où est le problème? Man su ma jamononteloog sëñ Tuubaa boog Xaadim Rasuul, su ma jamononteloog ak moom, wallaahi dinaa may xalaat ci ay waxam, mën na nekk, te xam naa ni du ko bañ. Képp kuy dund faaw nit ñi am xalaat ci say wax, na positif mais na négatif. Ni ngay waxee ñu ànd ci, mais noonu ngay waxee ñu ne ah man ànduma ci lii, wala boog lii fee bi ba mu amee lii ak lii moo xew, c'est mes responsabilités, je le prends, je le prends. Moo tax nag mënu ma nekk Sénégal. Am na ñu nekk Sénégal ñu ma gën a xam dëgg gii may wax, mais duñ ko wax parce que situation bi ñu nekk moo leen ko mayul, environnement bi moo leen ko mayul, dama leen koy nangul. Waaye nag nañ ma bàyyi man mi ko mën a wax, ba mu jaral ma ma génn Sénégal, ba mu jaral ma ma sacrifier sama bopp, nga xam ne heure bii torox tànge lañ doon xaar ci man. Yàlla indi ma fii terre de la liberté, xëy na dëgg gi la gën a bëgg ma wax ko, ma bañ ko booleeg saaga kenn, bañ ko booleeg wax lu ñaaw, te kenn mësuma gis may dagg ay saaga. Dëgg yi may wax nag dina la déranger, mais doo musa wax ko naa mu ngi saaga diw wala mu ngi, non, je dis les choses telles qu'elles sont. Musuma saaga, du ma ko def. Te pourtant y a des gens yuy saaga, ngeen leen di déglu, di leen partager, di tagg ay saaga ay ndey, di dugg ci ay sëy, xoolal di ay nit yuy dugg ci ay sëyu jàmbur, ay nit yu naan diw tëddee na diw, diw laal na diw. Man du ma ne, je ne suis pas dans ça. Te futaa fii ku ne mën naa toog wax ay révélation, wax wax yi ñaaw ne man kii day def lii, kii day def lii. Man je ne suis pas dans ça. Xam nga la laay wax? Lu factuel, les faits, lu ne tàcc ci pénc mi, ñii di ko raay, ñii di ko xoos. Li Baye Makhtar Seck bu Mbooro di wax, dëgg bu duggee bureau te wa génn mag la nu yey. Nee na dëgg buñ ko dee wër ci penc bi bés ba ngoon kenn gisu ko, kër borom barke la dugg, dañ koo ñeme wut a wax. Léegi nag man maay ñëw wax ko. Léegi sama problème ak murid yi la ma laaj maam Thierno, damay débat bi dama koy yóbbu foofu parce que chaque jour rek yéen a may indi ci yooyu. Xam nga sama problème mooy lan? Caga nga gis nga, xam nga lii nii, lii bu dee mooy murid gi, gisoo Faal yaaram la tuddee boppam, Faal yaaram.
Ba pare di saaga. Faal yaaram. Lii lay kaas. Faux identité yi lay kaas. Man murid laa mais damay def lu bon. Man murid laa mais damay tooñ. Man murid laa mais damay saaga waate. Man murid laa damay moy yàlla. Bu ñu waxee ñu ne non yàlla non sëñ Touba ku dugal sa xol ci moom noo xolal texe nga. Du dëgg. Dama déglu sëñ Ahmadou Rafahi Mbàkke. Moo tax xam naa ne ñu bëri sama genre duñ jébbalu ci moom. Parce que dëgg la lay wax. Sëriñ Touba mënul nekk sa xol ngay def lu bon, ngay wor, ngay kàcc, ngay sàcc, ngay def lu ñaaw. Ba pare na Sëriñ Touba mu ngi sa xol. Sëriñ Touba ku ñuy roy la. Seeg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dégg dañ laan non sëñ bi kenn xamul lu mu doon. Sëñ bi du nit. Bu nekkul nit li mu am du ndam. Sëriñ Touba Xaadim Rasul képp ku koy génnee ci cadre nit ndamam li yéene woo ko ko. Doomu aadama la bu liggéeyal yàlla ba yàlla teg ko may ko lu mu mayul moroomu doomu aadamaam yu bari ba mu am garaatu Xaddimu Rasuul kuy dendandoog yonant bi, ñii naan ko mbindaanu yonant bi. Nekkul dafa tëdd am ko. Kooku boo ko génnee si garaatu nit mais yaa ngi wane ne du ku ñu rey. Te yàlla sunu borom nee na lan laa leen royloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu waaye di kawe kawe da nga koo fekk ca kaw. Léegi seen yonent bi la ñuy royloo ngay nekk waxtaankat nga bëgg a gëmloo nit ñi kii du ku ñuy roy. Kon lu taxoon sëñ bi di woote, lu taxoon sëñ bi di dem géej, lu taxoon muy jaayante pour nit ñi baax xool ci moom sacrifié wu mënoo koo dab nag. Mën ngaa nangu ni en âme et conscience mënoo koo dab, mais ku ko roy baax wala ku ko roy doo baax. Ahmadou Khadim ñi ko gëm nii yëpp buñ ko royoon duñu baax. Te pourtant loolu la jublu, looloo taxoon mu def sacrifice yëpp pour ñu baax. Xool leen ñi bëgg Sëriñ Bamba yëpp di ko mbubboo, buñ ko royoon du ñu baax. Société bu du ñu am société bu ñu fekk Aziz Dabala këram di ko jamate. Non, mukk ci àddina, mukk ci àddina. Doo gis nit ku tudd Sëriñ Saaliw Mbakke di def lu ñaaw bu fekkoon roy nañ Sëriñ Touba. Kon dafa bëggoon ñu roy ko. Léegi nag sama problème ak murid la ma wax, aw ma problème ak ñoom, mais sama maanaam li tax may wax, ndax wax naa leen léegi suma jaar-jaar musuma ko wax sax parce que su ma bëgg di def yooyu. Parce que y a des fois y a des gens yoo xam ne da nga leen di tontu, mais da nga leen di tontu pour leeralaale yu bëri. Maam Thierno moo ma dugal si lii sax, mais man nekkuma woon fii. Mais chaque jour dañ lay indi ci yii ay débat de bas étage. Parce que ça ne veut pas dire que man murid laa, waruma faa gis lu doxul ma ni lii doxul. Ça ne veut pas dire que man Pastef laa bokk, waruma faa gis lu doxul ma ni lii doxul, waruma faa gis lu baaxul ma ni lii baaxul. Loolu gis nga, loolu naaféq mënu ko gën a rëy. Man nekkuma foofu. Léegi nag sama problème ak société sénégalaise en général mooy dañoo naaféq, mooy bëgg na noo dégg dëgg, ndax dama ne leen bokk ci coow li xam li waral coow lee ko gën, mën a waaxu xam réew mee ko gën. Nee nañ bëgg nañ dégg dëgg, waaye dëgg gi na dem ci seeni adversaire. Pastef laa bokk, Benno Bokk Yaakaar, loo leen wax dëgg la, même bu dee da ngay fen sax dëgg la. Benno Bokk Yaakaar laa bokk, lu waay wax waa Pastef wax ko Ousmane Sonko dëgg la, dama koy partager, mooy yoon. Waaye nag bu leen xool dëgg yi nekk ci sunu biir ñu war koo wax, bu ko kenn wax. Ku ko wax non gaan kii day détaillé quoi, dafa bëgg détail, non kii xam nga lii ay détail la, nañu focus. Non may tuuti Fall, wala may leen ma tuuti yéen ñi bëgg a dugg, ah s'il vous plaît rek, may leen ma tuuti yéen ñi bëgg a dugg, may leen ma tuuti rek yéen ñi bëgg a dugg, ngir yàlla rek may leen ma tuuti rek, parce que mu bëgg a leeral tey par question boobu bañ di ñëwati. J'ai aucun problème avec qui que ce soit, j'ai pas de problème personnel avec une communauté wala leneen ak leneen. J'ai un problème avec la société ni ñuy doxalee. Non yow su ma waay nga maam Thierno, man dama la bëgg barki ma boo seetee say vidéo boo dugal dama koy aimé, sa vidéo bu ma gis YouTube dama koy aimé, parce que man du ma topp nit parce que def na jugement ci man, parce que damay xam ne kii daf ma xamul. Yow mos nañ daje benn yoon te yow man xam naa ne yow boroom xol bu rafet nga, man xam naa loolu. Parce que daje nañ benn jour manifestation, yaa ngi fàttaliku manifestation bi amoon Kër Massar, te boobu fekkoon na nga taf ma, parce que yow bi nga nekkee APR laa la doon taf di dal sa kaw. Bi ma nekkee APR maa ngi yow dañ doon kon ditangaas, bi nga nekkee APR mooy avant ngay ñëw. Te dégg naa sa gars yi des fois ñu lay caricaturer yow maam Thierno ci parce que yow da ngaa ñëw. Gis nga l'islam gi bi Seydina Omar tuubee ci lañ commencé di julli en public.
Maanaam yenn yi ñàkk xam culture la, ñàkk xam histoire yi, li anglais bi naan histoire yi, ñàkk xam histoire, ñàkk xam histoire mooy tax ngay wax yenn yi. Tuubee ni ñëw ci l'islam, ñoo yeggale l'islam fii tey mu egsi daanaka. Ñi nga xam ne ñoo mujjee ñëw. Ñu daje Kër Massar, ndeysaan, mu yëkkati ñaari t-shirt may ma. Moom mi t-shirtu marque bi nu mu tuddee sax, Oscar Serra bi. Man dama lay bëggee, donte nag gis naa la, gisoo moo tax ba may taf yëpp musumaa fayu. Musumaa fayu, du ma la taf, parce que damaa xam ni incompris nga. Li bébé Saloum naan man aw ma ay noon, ay non comprendre laa. Donc damay xam ne man en âme et conscience dama am ay non comprendre, des gens qui ne comprend pas, parce que da ngay wax dëgg ñu naan la kii dafay xeex. Non, ban problème laa am di xeex ay nit? Man damay sonn bu ma bëggee xeex yoonu murit, loolu c'est pas intelligent. Te bu doon sax man ci yoonu murit rek laay wax, mais man ñaseen yi fii jotewu ma ak ñoom ba daanaka ñu Macky Sall bëgg cee jaare lekk ma, mais fii la leen fekk. Bokk na ci li ma génnee Sénégal ci dëgg bu ma wax ak société bi. Amul ban dëgg ngeen fii gisul fi am. Man dëgg bu seen dëgg bi nekk biir Pastef man laay wax. Kon ngeen xam ne man par loowu ma. Kon man xam naa ne Mame Thierno nit ku baax na, mais li may xeex du ay personne. Moo tax boo ma attaqué ci ñàkk xam, du ma la tontu, du ma la taf, du ma la faale. Damay xool vidéo bi rek noppi. Te teewul bu ma gisee sa vidéo nga wax lu am solo, ma emel la. Aw ma nekkuma si loolu. Te yow Mame Thierno, boo seetloo say vidéo dama koy aimé man. Te pourtant lu ne nga may wax. Wër na yàlla, lu ne nga may wax. Léegi nag li ngeen bëgg laa dul def, yow Mame Thierno ak yu mel ni yéen, mooy dëgg gi bu jugee côté Bawol. Moom laa def Cheikh Bara keroog, suma xarit la nag, mais naa ko dëgg gi moom bu jugee côté Bawol da ngay waaf. Loolu laa xamul pour lan la. Mu ne ma man du ma wax dëgg samay sëriñ. Ma ne ko loolu am nga bu ne dafa te li ma ton tamit nangul naa ko. Mu ne ma konaa man bokk maa yow, man damaa judd ci murit gi, fekk sama baay, samay maam, ma juddu ci murit gi. Man nag wax dëgg yàlla judduwuma ci murit gi, damaa màgg tànnal sama bopp yoon, doonal sama bopp murit. Kon mën na am différence te dama ko nangul cheikh bi. Ma ne ko dëgg yi dëgg am na Kaolack de, am na ci mbéy mi noon Ndour Faye, mais am na 40 milliards yu duggoon Touba. Yàlla na ma yàlla yërëm. Man dëgg yi ma la mën a wax en privé sax du ma ko mën a wax en public. Cheikh Bara sama xarit la, nit ku baax. Billaay wallaay tallaay. Ak yeneen ak yeneen. Pourtant am na ba ma koy tooñ sax naan ko kii Cheikh Thioro Mbacké nee na 43 milliards yi Macky Sall def Touba ci inondation daaw bi de, ah daaw la de. Nee na buñ ci jëndoon ay sarbet sax sànni ko ci ndox mi mu naan ko. Léegi ana 43 milliards yooyu? Doo ko wax Cheikh bi. Te pourtant 43 milliards yooyu war nañoo xam fu mu dugg, te pourtant Touba la dugg. Am na hôpital bu ñu doon def Touba, hôpital bu ñu doon, yii laay wax man, lii mooy sama problème, mooy dëgg gi fu mu mën a nekk nañ ko wax. Am na hôpital bu ñu doon def Touba, ñaata milliards la? Est-ce que du 40 milliards, xaw ma 20 milliards? Ay sëriñ ñoo ko séddoo lekk ko. Touba googu lañ nekk. Les gens ma ne ñëpp a xam seeni tur, xam seeni sant, ñu ngi biir Touba. Hôpital ñu lekk dóor moonin bi, milliards yi Macky Sall jox leen ko, ñu dóor ko xaalisu hôpital biir Touba. Cheikh Bara xam na ko, Mame Thierno mi sax est-ce que xamu ko? Yéen ñëpp a ko xam, mais du ngeen ko wax mukk mukk ci àddina. Waaye nag yeneen dëkk yi nekk yeneen côté yi moom, non, gars yi dañoo sàcc suñu xaalis, non, nañ ko génne. Foofu lañu utee, mooy que dëgg bi fu mu nekk nañ ko wax. Soo ko mënul wax nag, li ma metti nag mënoo ko wax de, dugg nga sa rondal. Mais konaa bu ko waxee dama koy taf. Yow da ngay xeex sëñ Touba, yow da ngay waa léegi ku lekk milliardu Sénégal yi ak sëñ Touba lan lañ jote ak xeex sëñ Touba? Ku lekk milliardu Sénégal moo tax Sénégal da ngay xool société bi dañuy dox si sunu maayam. Politiciens yi lan lañ daan def? Bougazelli mi bañ ko jàppee si phobie yi lan la def? Daa daw dem Touba, daa daw dem Touba, parce que loolu lañ doon gëmloo nit ñi psychologiquement, mooy boo defee dara sax boo demee Touba, gars yi bu ñu la jàppee ñu ne non, gars yi dañoo singale taaliba sëñ Touba yi, sëñ Touba la ñuy xeex. Te ça n'a rien à voir. Bu sëñ Touba doon dem dund doo fa ñemee sax dugg, xalaatoo ko. Kon man fii laa ne sama problème mooy sama problème ak sénégalais yi, peut-être ñenn ci sénégalais yi, les incompris, mooy que dafa am dëgg gi côté bu muy jëm dañ naan na ci ñëpp noppi. Léegi man dama naan du ma ci noppi, dama koy wax, ndax yàlla looloo tax mu indi ma fii, looloo tax yàlla indi ma Amérique gii.
Man heure bi waroon na fekk ma dee bu yàgg. Man xola seen nervi yi dañ daan ñëw sama koñ. Maanaam jug ba ma jugee Sénégal, dañoo am sax, dañoo loué sama koñ boog pour di xaar ma ñëw pour ñu defaral ma. Buñ ma jàppoon lu raw Pape Abdoulaye Touré lañ may def. Des fois ma dégg sax am na ko ne ñu naan ma da ngaa daw, ndeysaan ñoom it. Bu ma dawul lu may def? Ma gis sama dee nii du ma daw, damay toog ñu rey ma. Mais loolu waxul loolu, bu ma dawul lu may def yow? Nguur di ma wër, ñaari pouvoir yi gën a rëy ci Sénégal ñoo ma doon rëbb. Pouvoir temporel bi ak pouvoir spirituel bi. Nga xam ne bañ jàppee Mamadou Dia doyul, dañ koo tëj ba mu gumba. Ma def samay stratégie, ngeen war maa féliciter, mais nguur di ma wër. Ah, man nga xam ne j'étais exposé. Ay mbëru làmb sax dañ ma doon wër ndax nervi yi ma doon dénoncé. Man dama doon dee, dañ ma doon dëbb ba ma mokk, sànni ma ci ngelaw li, du ma kenn du gis sama koor. Billahi wallahi wa tallahi, ndimbalu sunu boroom ak ñaanu waajur moo ma indi fii, moo tax ma mën a génn Sénégal. Léegi nga naa ma da ngaa daw, maa yey daw, bu ma dawul lu may def? Mais ñi ñu rey nii yëpp da ngaa foog ne bu ñu xamoon ne dañ leen rey dañuy taxaw ñu rey leen. Pape Abdoulaye Touré bu xamoon ne bu jaaroon Liberté 6 boobu dañ koy dëbb ba mu nooy neb dina fa jaar. Yéen nekk leen ay nit. Non mais nekk leen nit. Pape Abdoulaye Touré bu xamoon ni bu jaaroon foofu ñu ko jàppee dëbb ko ba mu nooy, dëbb ko ba mu nooy, bu ko xamoon dina fa jaar. Waa léegi ma gis sama dee nii, ñu wax ma ko nii, ma am liste nii, ma xam ne Anita Diop ku mu mës a wax dañ lay dëbb, dëbb nañu la. Anita Diop wax ko nit ñi dégg. Ba ma nekk Guinée Bissau sax mu naan Kona ak kii nu mu tudd te xam nga man ak kii ñoo génnandoo woon presque, damaa génn rek mu génn kii waay ki doon def kañoo di dimbali leen ma te fal nañ ko fan yi sax PCA Ousmane Diagne. Mu naan Ousmane Diagne ak Kona damaa nekk Guinée Bissau di gën a defaral affaire bi. Gars yi foog ni maa ngi Mali, man ma dëkk Mali di Bambara, bu ma dawee Mali damay neex a jàpp. Xam naa ñu ngi ma doon xaar sax frontière lu Mali, ma dévier dem Guinée Bissau. Guinée bi non, ngeen xam ne man daanaan laa, ma góorgóorlu fexe ba état ak Macky Sall nga xamante ni nii non Arsenal dañoo dem naa lu yàgg yaakaar ni damay ñëwaat. Ñu dem louer sama koñ, gendarme louer sama koñ ay nervi sa guddi parce que mënuñu gëm ni Kona rëcc na. Léegi yéen ngeen war maa tàccu félicité ma. Ay nit ma waxuma loolu leen arrange, ñu naa ma Kona da ngaa daw. Te man xeexu ma kii bi marché bi bu ma fekkoon biir Sénégal heure bii kenn waxatu ko. Juin bi le premier juin bu ma fekkoon maa ngi génn daanaka le lan juin, le lan juin, le 27 mai, le 27 mai, le 27 mai vendredi laa génn Sénégal. Te dafa leeroon juin bi su ma fa fekkoon moom kenn waxatu ko. Une journée bu ma ko defaatoon biir Dakar, une journée génnuma Sénégal sax, maa ngi woon biir Sénégal mais nekkuma Dakar, mais une journée bu ma fekkaatoon biir Sénégal Dakar ñu jàpp ma. Ma wala ma yor sama téléphone rek nekk biir Sénégal. Mais heureusement dañ maa teel a alerté parce que am na ay nit yu baax comme Ousmane Sonko nu ñu koy alerté rek. Te man même bu ñu ma alerté wul sax man dañ ma kaa wax, dañ maa defal conférence de presse sax. Te ñasee ni man mere wuñu leen, duñ ci dara, dañ leen a manipuler. Gis nga ñooñu doon def conférence de presse ay politiciens déguisés lañ, seen yoon nekkul ci Baye Niass, Baye Niass sax lañ bañ. Mais dañu bëggoon am ay comme ni ñu jëlee Adji Sarr rek dóor ko ci kaw Ousmane Sonko pour mën a am si moom. Noonu la ñuy def, dañuy jël benn affaire dóor ko sa kaw pour mën a jot si yow. Léegi ñooñu la ñuy jël teg ko ci kanam. Man bu ma génnoon Sénégal bal perdu sax mën na maa dal ma dee, dañ naan non xëy na accident la, parce que ku nekk mënoon na ma rey man Sénégal, ku nekk mënoon na ma, j'étais exposé. Lenn rek moo ma doon dimbali, man nangu ni Macky Sall moo fi ne, génnaat def live ne Ousmane Sonko cagala. Bu leen dagg lii nag naan Kona lii la wax léegi de, maanaam loolu rek moo ma doon dimbali, taxaw changer version, changer veste, def comme Pape Ndiaye Savon mi nekk Walfadjri, wala ma def comme te loolu dee moo ma ko gënal. Seydina Mouhamed mi ñu gën biñ ko naree toroxal biir Makka ak Médine, Makka mënatu faa jaamu yàlla, mënatu faa def woote bi, dafa génn gàddaay. Man simple homme bi état di ma wër, may xale bu ndaw nekk sama buntu avenir, samay ndey ak sama baay yaakaar ma, état di ma wër, ma ni damay taxaw dëggal sama bopp, état rey ma, après ñu may wooyee martyr. Yéen a xamadi, maa yey daw, maa yey fëx, damaa xeex ba daw ba xotteeku. Ndax booy xeex ak benn nit wala nga xeex ak benn koñ, waaye état nga xam ne ñàkk na fayda moom jaral na ko def ay milliards ci yow pour ñu rey la, léegi nga taxaw ñu rey la. Non mais yéen nekk leen ay nit. Léegi ñooñu ñi koy wax nag mooy ñi bëggoon nga dee, ñi socc woon doon xaar nga dee, ñi ne woon non Kona du ci génn, gars yi dañoo kontaanoon, non làmmiñam bu rëy bi dina ko tëj, yàlla ne leen du ko tëj, day waax. Làmmiñam bu rëy bi dina ko tëj, yàlla ne leen du ko tëj, day wax.